A keta di?
N be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
N be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo ye wo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Ma fay la sa xaalis.
Non, boutique diwlin moom mënuma la koo lebal. Parce que doo ma dee fay on time, loolu moo tax mënuma laa lebal.
Dad, yow sa doom bi fan la nekk?
Sama doom mu ngi Angleterre.
Angleterre? Dad, xanaa yow yëguloo Baluwo service? Ku ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga, ku bëgg a jëfandikoo Baluwo service bi, dugal sa Play Store, nga type baluwo.com, downloadal app bi, nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee.
Allo, salaamaaleykum.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us.
We're gonna do, awesome, awesome, awesome. So we're gonna do a telemedicine session. Okay, get the supplies ready. We'll get the cartridges ready. We'll get a kit ready.
Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results.
Hi, Kumba. Our nurse team got it from here. Guys, could we go ahead and take her vitals, her blood pressure, and her blood sugar?
With our proprietary cloud-based electronic health record system, Agasta, our telemedicine services now allow for a fully integrated health system that provides a personalized medical encounter, removing access barriers, fostering continuity of care, and providing positive health outcomes. Our local and international doctors can formulate treatment plans executed by our highly skilled nurses while leveraging the expertise of highly trained doctors of pharmacy to optimize medication therapy. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle to ensure our patients receive the best care to rapidly improve their quality of life. Since its inception in 2015, IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery in the West African sub-region and other parts of the continent. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services due to a lack of facilities. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Xoolal doxal dox bi dugg si.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi gërëm suñ ñaari waajur, di ñaanal suma baay, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ak mboolem baay, mboolem aji jiitu bu mu fa fekk, ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Di ñaanal suma yaay ji nga xam ne moom lañ fi dese, yal na ko fi Yàlla yàggal lool, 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 te ànd ak wér, ak mboolem yaay, ndax kilifa dara xëjul ci ñoom. Ñu ngi ñaanal yaay yi nga xam ne ñu ngi ci lali lopitaan yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, ñu ngi leen ñaanal, yal na leen Yàlla may wér, dalal seeni yaram. Ndeysaan, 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 ndax kilifa dara xëjul ci moom. Kon ñu ngi ñaan kilifa yooyu, yal na leen Yàlla saafara, Yàlla may leen wér, ndax ndeysaan, ndeysaan, kilifa niñ ko waxee rek, su amee jàmm rek sa njaboot am jàmm. Kon yal na Yàlla jàmmal kilifa yi, suturaal leen, defal leen jàmm ak salaam, barke Alxuraan. Ñuy jaar noonu rek di dugg si lali lopitaan yi nga xam ne ñu ngi si lopitaan yi, di leen seet, di leen masaw, di ñaan yal na leen Yàlla saafara, yal na Yàlla dalal yaram, Yàlla saafara leen, may leen wér te delloo leen seen sago. Di dugg ci kaso yi nga xam ne ndeysaan suñ nawle yaa fa nekk, ñu ngi ñaan yal na leen fa Yàlla jëli, yal na leen fa Yàlla jëli, rawatina kaso yi nga xam ne suma nawle jigéen yaa fa nekk, yal na leen fa Yàlla jëli, delloo leen seen kër yi. Mboolem si lu nit di yëngu rek ci lu réew mi, ci lu baax, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax ñun jàmmi réew mi, sutura réew mi, li aar réew mi, si loolu la ñoo dox. Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñuy jaar noonu di nuyu ki nga xam ne mooy suñ président boobu nga xam ne mooy président Adama Barrow. Ñu ngi laa ñaanal, loo fi yàgg rek doyut. Kon yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla aar la ak sa ñaari soxna yooyu noonu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi sa gannaaw. Yal na fi Yàlla def jàmm ci réew mi. Lu nit di liggéey ci réew mi rek ak di ko def ci réew mi ci rek, yal na si Yàlla def jàmm, Yàlla sutura réew mi, aar réew mi.
Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, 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 ñëpp. Ndax jàmm si la lépp xej. Ndax suubee bi rek ànd ak Kër Fatou rek, programme bi li ko ëmb mooy si yaatal, te yaatal li ko waral mooy si jàmmi réew mi ak salaami réew mi. Kon yal na Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Kanifing, seet si kan? Anti Seera, di kilifa bu baax a baax a baax, fa tubaar fakàlla macha Allah. Ma ànd ak suma xale yi ñaaw, des na tuuti rek ma wan leen kuy Anti Seera.
Doxal dox bi dugg si. Ces, doxal dox bi dugg si. Ces, doxal dox bi dugg si. Ces, doxal dox bi dugg si. Xoolal suubee bi rek. Kër Fatou rek. Suubee bi rek. Kër Fatou rek. Daa nekkul ba muy moom. Ne fëlal fëlaale ko.
Anti Seera. Thank you, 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 thank you. Ma dox bi, ces.
Doxal dox bi dugg si. Daa nekkul ba muy moom. Ne fëlal fëlaale ko. Ana Bintu, sa ay barawoon, sa fii moo la jàmmal. Sa sañse bu rafet. Ne fu muy waxe. Am cee ngi nii. Xoolal dox bi, dox bi, dox bi dugg si. Dox bi dugg si. Ah, cas. Doxal dox bi dugg si. Ah, cas.
Rek, ndeysaan. Thank you, thank you, thank you. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf, jërëjëf, Anti Seera, jërëjëf.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Fa tubaar fakàlla macha Allah, gannaaw buñ sante Yàlla rek, julli si yonent bi comme niñ ko waxee noonu, ndax buñ egsee fuñ jaar nuyoo. Tey nag ñu ngi fii ci Kanifing, fa tubaar fakàlla macha Allah, ñëw fekk si ki nga xam ne mooy Anti Seera Godaat Diouf, nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax a baax, fa tubaar fakàlla macha Allah, réew mi xam ko ci mbaax ak ci teey ak ci bugga nit ñi ak ci fonka nit ñi, rawatina mi nga xam ne tey nag moom ñëw nga xam ne dama nekk si kër goo xam ne fa tubaar fakàlla macha Allah, muy suma kër tanta, suma kër kilifa, suma kër mbokka, ndax mbokka rawut ñun jullit yi ñu am ki nga xam ne Yàlla boole ñuy ñoom ñuy christian yi, ndax fa tubaar fakàlla macha Allah ñoom la ñu Yàlla boole ci réewam mi, ci suufam si. Ma am mbégte lool lool lool, fa tubaar fakàlla macha Allah, di fa jaar rek di nuyu mboolem koo xam ne ak nga tey fi nga toog, maa ngi laa nuyu, moo li ñu nekk ci réew mi ak ñi si bitim réew, fu waay toog rek di christian tey maa ngi laa nuyu, di leen wax ne tey suma suubee bi rek ànd ak Kër Fatou rek tey yéen laa ko langal, fa tubaar fakàlla macha Allah, di fa jaar di nuyu suma mag jooju nga xam ne Fatou Ngom Séeri Wili, di fa jaar di nuyu suma mag jooju nga xam ne mooy Fatou Ngom, suma mag yooyu nga xam ne Yàlla boole na maa yéen, may nuyu suma mbokk christian yépp, ndax rawatina nag li nga xam ne moom la Yàlla def ci réew mi, fa tubaar fakàlla macha Allah, bu nekkee ci réew mi nga xam ne li duuf ci nag bi daal xëju ci cin li, ma xuus rek, ndax xam nga yu bari rek doo ko mën a teel a waxagum léegi rek, waaye ma xaar ba tuuti rek ma mun cee dugg, fa tubaar fakàlla macha Allah. Anti Seera, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, suubi bi. Dal leen ak jàmm.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Diouf.
Yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin Diouf.
Lafal ko sa team bi.
Amiin Diouf.
Ak ñoom Fatou Touré yëpp.
Amiin Diouf.
Xale yi yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu.
Ñu ngi laa fay. Ñu ngi laa fay Diouf, fa tubaar fakàlla macha Allah, ndeysaan mag mu baax la, mbokkum Gambie Yàlla bu fi njambaanee mu neex nit ñi bugg ko fonk ko jox ko wàccu waayam. Ñuy laa gërëm lool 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 lool, mu nekk nit ku baax, fa tubaar fakàlla macha Allah, ndax ma ko koolee téléphone ma jógee ci rek di gërëmati suma rakka jooju nga xam ne doonay fis ko Konaté, kenn du yow ci man, ndax yaay daw ba mu jeex. Ma ne ko yaay daw ba mu jeex, ndax saa yu ma ñëwee nga ne ma nooy defee liggéey bi, noo koo defee, ndeysaan balaa dul liggéey bi sax nga téye rek suma rakka jooju, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko sa yaay, defal ko ñeen ñëpp ci biir kër gi.
Amiin, amiin.
Fa tubaar fakàlla macha Allah.
Amiin.
Lii fi ma toog nii tey yaa ko waral, ndax Yàlla mu ne boo la nga dul gërëm, boo gërëmul nit, boo ma gërëmul rek safuma. Kon Yaawa Konaté, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati. Suma xarit boobu, suma rakk jooju, yaaw si bépp, suma xarit bi, yow xam nga ne kenn du yow si man. Suma toog bii di tey ci Kanifing gi ma toog ni jàkkaarloo sa bàjjen ji, yow yaa ko waral. Kon jërëjëfati. Maa ngi laa nuyu ndax programme bi li ko waral muy Suu Baby rek ànd ak Kër Fatou rek dafa nekk ci yaatal. Muy loo xam ne ci réew mi lañ nekk, ci rafeti rafeti réew mi, muy loo xam ne lu taaral réew mi, ñun ci loolu la ñoo dox. Ndax doon nañ loo xam ne muy yéen moo tax ñu seet si ki nga xam ne mu mel ni yow, Aunty Sarah bi nga xam ne baax nga fa tubaar fa kàlla, masàllaa, nit ñi buggal la, jox la respect, fonka la. Am na ñaar ñetti nit ñoo xam ne ba ma ne dama dem seeti Aunty Sarah, dañu ma Suuna yaa ngi seeti ku baax.
Ndeysaan.
Waaw, may lay laaj rek, naka nga dundee bési àllarba bi tey?
Jërëjëf Suu Baby. Balaa maa wax ni ma dundee tey rek moom, may wax jërëjëf Yaws. Yaws di doomi Fisco Onaté ak Ndey Fall.
Dëgg la.
Yaws nag du suma doom, xam nga ko man kuy suma doom? Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kumba Konaté.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma ca DC, seeti naa ko.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga kuy suma doom?
Ndeysaan.
Dem si Yàlla seeni.
Wallahi, taaw njëkk a juddu njëkk a baax. Wallahi, dëgg la.
Yaws dafa roofu rek.
Dëgg la.
Waaye maa ngi ko ñaanal.
Dëgg la.
Di la ñaanal. Tey nag àllarba ji kontaan naa di leen dalal.
Macha Allah.
Bi ma oo nii, xamoon naa ne di nga ñëw. Waaye dañ fi am takki góor ëllëg.
Ah kay, ah kay.
Fii di doomi Ayu Ñang. Jógee Bakau dëkkaa ñun ak Ayda Ba. Ayda Ba di yaay Ibu Sila footballer. Ñu dem ñàkka di defantu ay saabu, ay osusu, loolu am na léegi 7 at.
Macha Allah, macha Allah.
Ay saabu ak ay xaalis.
Osusu, loolu noonu, loolu lan la noonu? Mbootaay la, mbootaay la wala?
dañoo teg Weer wu dee ñu teg saabu, dinañ am 40 saabu dara ñu jox ko kenn. Ak ab xaalis ñu jox ko kenn, li ci des ñu Tuur la.
Kon loolu dafa mel ni tuur la. Waaw, waaw.
Waaye fii lañ ko defee.
Ah, sa kër gi.
Le 5 on the 5 bu nekk.
Dëgg la.
Pour may ñëpp ñu mun a dajaloo.
Ah kay.
Affaire bi ñëw na nag ba ëppa.
Macha Allah.
Ñu def ko ak espèce de compine.
Dëgg la.
Man mu ñàkk fayda, mu ñaaw, mu baadoola mi.
Ndeysaan.
Ñun 46.
Dëgg la.
Ñeneen rek a cay christian, mooy li nga doon wax rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu dem di ma jël di ma def yaayi compine.
Ah kay.
Bi nga maa oo.
Ndeysaan.
Maa nga doon xooli laaj.
Dëgg la, yaay seen yaay.
Danga ma oo, ma ñëw daal di sangu.
Yaay seen yaay.
Mu neex lool.
Ndeysaan.
Ah, jërëjëf, àllarba ji neex na.
Ndeysaan.
Ca dimanche amaat naa beneen takki góor ci foofu itam.
Macha Allah.
Suma benn xale bu ma yab naar.
Macha Allah.
Daf maa jam xeer.
Macha Allah.
Waaye am na ku ko takka, France la jógee.
Dëgg la, dëgg la.
Nii lañ fi nekkee ci àllarba ji de. Neex na.
Macha Allah.
Neex na.
Macha Allah.
Óor na ma ne Khady Diouf mu yaa Faat Njaay sa mbokk la.
Macha Allah.
Moom it mu ngi ci yëf yi.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf kay.
Kontaan naa.
Sama yaay, affaire bi ndey sira.
Ah, fa tubaar fakàlla, gis nga suma xale yi, ñoom nii la ñuy def, amuñ yar nag, waaye fa tubaar fakàlla, macha Allah, man luñ def rek daf maa neex, ndax ñoom la ma Yàlla booleel. Fa tubaar fakàlla, macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Waaye loolu baax na, ndax xam nga boo ñëwee ci réew nga dalalee ma dalal bu rafet bii, kon suma xel dafaa gën a dal, ndax gis ngeen li mu wax rek, ndeysaan, fa tubaar fakàlla, macha Allah, nekk christian, ñoom ñeen li tur bi di rëy yëpp, ñoom ñeneen ta si nekk pare, moom mu doon yaayi compine. Kon xam nga ne kon li réew mi di doxee tey yow.
Man nu ma sa christian, man xam nga lan la? Christmas.
Déedéet.
Wow, wow. Christian Muslim.
Dëgg la.
Laaj ma ndik lan.
Ngir lan?
Man suma genn wàll yëpp, 65% bi yëpp Muslim lañ.
Dëgg la.
Suma bàjjen Yasira Diop ñeneenti yoon la dem Màkka, dee na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yasira Diop.
Dëgg la.
Ki nga Aliou Ka mi Super Eagles di woy. Yaay Yande ba yaayam. Suma bàjjen la.
Dëgg la.
Fisco Konaté miñ tudda doomam. Maam baa ko jur ca 11 Dobson Street. Maam ba suma first cousin ni papa la.
Dëgg la.
Ko yiw na sa jëmm ji dund si doyal.
Aha kay, aha kay, lii dina ma neex, xale yi li ñoo def.
Maam ba jur Keba Demba. Keba Demba jiitu na.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñun nag arrêté suma cousin moom moo féetoo woon Keba Demba.
Dëgg la.
Man ak Lina Goddard Oldfield ak Asinka.
Dëgg la.
Ñu féetoo Fisco Konaté.
Dëgg la.
Mii dee dëddu.
Ndeysaan.
Ñu teg ca nag suñu sista bu ñoo ooyee Mami Konaté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñetta ñii la suma bàjjen maam ba jur. Man Christmas la.
Waaw, waaw. Billaay, waxal na Yàlla.
Ma am doom, doomi sista ku ñoo ooyee Adelaide Socé ca TRRC.
Dëgg la.
Suma mag bu jigéen a ko jur.
Dëgg la.
Ba sanga ma nga fii laa julee. Su ma ne tanta ana penku, ma ne ko fii. Mu def ni jàkkaarloo Yeesu, Jesus ba léegi Esa. Ma ne ko nii la penkoo ngi muy julli fii. Man yaay Seere Godet.
Fa tubaar Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man Christmas la.
Loolu boo ko waxee mun na nekk, ndax bi ñu ñëwee loolu lañ fi fekk te moom lañ gis si néegam bi. Waaye cuuraay bi neex na de.
Hay, sant ak la di maa ko jaxasal suma bopp ak dal ci def buuju baaje yooyu rek def ci neefale. Meer bi dafa jóg moom.
Waaw, loolu dina ma neex. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, loolu mu wax noonu moo am, ndax ñaar la, suñ borom moom moom àddinaam. Ma ne ko suñ borom moom moom àddinaam, def fi julli, def ko li ko neex.
Kon luñ fi fekk rek fa tubaar fa kàlla maasàllaa nañ ko rafetal, ndax xam nga bu Tubaski amee, li ma doon waaj a wax rek ba maa door, su Tubaski amee ñu jël suñ xéewal, suñ ndawal yi dog toj ko yóbbul leen. Su Christmas amee ñoom itamit ñu xéew, ñu indil leen, ñu indil ñu seen xéewal yi. Su Easter amee ñoom itamit saalika. Kon xam nga ne rafetal rek a ñu war, ndax loolu lañ fi fekk, te ñun te seen diggante, suñ diggante ñoom neex na te pare te dootul ñaaw. Kon yal na Yàlla laf cat si suñ digganteeg ñoom, yal na, ndax moom lañ fi fekk. Waaye may ma bugg a ñëw rek ñu waxtaan, ndax xam nga suubee bi rek ak Kër Fatou rek, programme bi li ko ëmb mooy si yaatal, si yaatal ci lu rafet ci réew mi rek, ak lu rafet pour nga xam ne yéen mag ñi ñun yoon yéen lañ am. Ndax xam nga mag ñi dañ baax ci réew, ku si mel ni yéen, ndax seen dunda am na njëriñ, loolu leen dunda doyut. Moo tax ñu ñëw rek pour nga waxtaan ak xale yi, ndax gis nañ xale yi ñuy sëy, léegi-léegi sëy yi duy neex, léegi-léegi nga gis nga fekk xale yi léegi kër yi duy neex, si ñi bokk ndey ak baay, ñi nga xam ne ñu ngeen am seen yaay yi, xam nga bari na. Moo tax ñu bëggoon rek pour nga waxtaanal ñu si li nga xam ne moo ëmb rek ci sëy yi, ñu njëkkee ci sëy yi.
Ndeysaan. Soo gisee sooy sëy, muy christian muy muslim, dañ laa muur njoor. Man am naa njoor, mu ngi ci suma waxande, léegi waxande amatul, mu ngi ci suma almoor. Dañ laa muur njoor. Yow seet bi, sëriñoo lu mun di doon, christian. Xam nga luñ laa njëkk a wax? Soo demee muñal. Mooy yéen. Soo demee muñal, mooy doo fa fekk dara lu neex. Lu neex di nga ko dem ne ko muñal. Lu nekk da nga ne soo demee paccangal lu la neex def. Soo demee ceebu jënal sabara lu la neex def, waaye soo demee muñal. Loolu la mooy sëy. Suma tanta Mami Adile Socé daan na wax ne sëy gamba la. Mu ne ci kaw lem la, ci digg bi tuuti rek mu wex-wex, nga am tulukuna ba nag, ba pare nag nga am la ca gën a xasaw. Loolu mooy sëy. Sëy neexut. Sëy sax soo ko seetloo léegi, jëkkër a jabar waratuñoo nekk sa jëkkër a jabar. Doomi nijaay, doomi bàjjen lañ war a doon. Nekk brother ak sister, mag ak rakk, càmmiñ ak jigéen.
Dëgg la.
Ndaxte yow nit ki bokku leen jikko. Dangaa bàyyi sa jikko ñëw ca jikko jàmbur. Léegi sax tane na, xale yi buggaatuñoo dëkk ak goro yi. Waaye bu njëkk ba, ci néegi kirinting la ñoo yóbbu.
Wallaay waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Néegi kirinting, yaa sa jëkkër ci cabinet bi, rideau rek moo nekk sa diggante saal bi. Sa goro nekk ca beneen cabinet ba.
Dëgg la.
Cin la nekk benn, gaz amul. Microwave amul. Matala këriñ. Fridge amul. Ngay dem la sa waaf tooga.
Dëgg la.
Mbaa nga ketteni, li ñoo ooyee ketteni.
Dëgg la.
Nga muusal ko tuuti ak ndox ak xorom.
Aha kay, aha kay.
Su subaa nga fiiriir.
Aha kay, aha kay.
Yooyu la woon.
Waaw.
Ñuy muñal loolu.
Ndeysaan.
Di muñal loolu, waaye léegi muñ gi dafa metti, dafa des. Xale yi, ñu ngi try de, waaye daal dangay waaru.
Luy waaru bi, noo ko gisee, noo ko gisee? Waaw.
Xale yi dañ bugga tey ñu dem luye ji. Luyaa seer na. Nga daal di luye. Nga fay mindaan. Nga fay ndox. Nga fay lampa.
Ah kay.
Bu njëkk ba nag, Dangaa dem yëpp nekk benn.
Waaw. Ndeysaan.
Ñuy try di try, ngay save ndànk ndànk, ñaari koppar bu tuut, ba ba nga am foo sampa. Te xam nga loolu dina jël ay at.
Dina jël ay at.
Waaye léegi xale yi moo tax amatuñ dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañoo nga boole ci sanse bi.
Waaw.
Fay mindaan.
Waaw.
Fay luyaas.
Waaw.
Fay lampa, fay ndox, school fees ñëwut.
Waaw.
Ngénte ñëwut, dëj ñëwut, maara day taale.
Waaw. Si la, dëgg, dëgg la, dëgg la, Ah kay.
du dëgg. Loolu moo naxari. Ba pare nag nga dem ca yaayi jàmbur. Bokku leen jikko, yaru la. Dem na nga yar sa doom sax mu am jikko boppam.
Wallahi.
Yaa ko jur sax tubaab ka nga jurut.
Dëgg la.
Léeg-léeg mère bi du lekk kaani. Su doon man dey, su ma toogee, ma tumbal kaani teg fële. Su ma yekkalee mère ba pare.
Waaw.
Ma jóor ca suma kilo kaani.
Waaw, waaw, dëgg la.
Ñun xamuñu woon Jumbo ak Maggi.
Waaw, dëgg la.
Moo tax it xamuñu woon diabetes.
Waaw, waaw.
Man suma yaay tooga na ba dee, musuma gis Jumbo.
Waaw, waaw.
Ak Maggi.
Dëgg la.
Man daal Maggi bu ndaw laa daan gis.
Kon lu sa yaay daan nokkosee xanaa, lu mu daan defee, lu mu daan Nokkosee, lan lan?
Wol. Ay, laaj.
Waaw.
Poobar.
Waaw.
Laurier.
Waaw.
Kaani bu dija.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jinjar daf si daan bokk wala du?
Waaw, waaw. Man ba léegi, man su ma naan tii sax dama ci def jinjar kafe.
Kay, aha kay.
Jinjar soo ubbee léegi suma fridge dinaa la jox doomu jinjar bu xolliwul.
Dëgg la.
Loolu la woon ak xorom poole, ñaari xorom poole.
Dëgg la.
Li tubaab di ooyee cloves.
Aha kay.
Waaye léegi xale yi dañoo jël benn Jumbo, benn Maggi, benn tag, xaw ma fu mu tag naaw tag dem. La ilaha illallah.
Kon kii laa bugga.
Ah kay.
Bañ ne Ajinomoto, ñu ne day raxas silver. Ma dem Taala ca marché ba jënd Ajinomoto, jël suma ceen bu weex def ko ca. Ca burset ba mu weex, ma ne tëgga yi amatuñ liggéey léegi. Léegi de léegi Ajinomoto moom soo jëndee 2 dalasi rek raxas nga.
Ah kay.
Waaw.
Ah kay.
Yooyu yëpp ñun xamuñ ko woon.
Ndeysaan.
Daal di def sa vinaigre.
Waaw.
Limon sa xale yi duñu waas jën mu set. Génnee ñi ndaxit xamuñ ko. Cekem danga koo dog. Mu am ñi ndaxit nga raxas ba mu set. Nga limon, nga xorom. Xale yi soo leen yónnee ñu jënd jën, xamuñ jën. Soo leen yónnee ñu jënd nguuka ne la toonoon la. Nguuka ak futa ak toonoon ñoo bokk bàjjen waaye bokkuñ papa.
Dëgg la waay. Dëgg la, Anti Seera.
Xale yi dama bëgg ngeen góorgóorlu. Ñun nag neexuñ deret. Wax dëgg Yàlla. Dafa am mag ñu doy waar.
Ndeysaan.
Ñuy jàppale xale yi ca di leen ñaax, di leen waxal.
Dëgg la, ndeysaan.
Suñ toogee nga ne ko bul dee def kaani, deel def kaani à part.
Waaw.
Deel def lii.
Waaw.
Yenn xale yi nag mel ni man, ñoom ñoo ko tey dañ ko caa def ba doo ko mën a lekk. Xale yi ngeen góorgóorlu. Ku fonk sa yaay rek, nga fonk yaayi jàmbur.
Waaw.
Dina neex.
Ndeysaan.
Yow yaay xale bu góor bi, soo buggee sa doom bu jigéen ca fonka ko, yow itam ni nga defal sa doom bu jigéen, nga jéem doomu jigéeni jàmbur.
Dëgg la.
Su boobaa day dina dem.
Dëgg la, Anti Seera. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ndeysaan, li mu wax noonooy dëgg. Ndax ñoom ñoo ñu fi nekkal, ndeysaan, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ndeysaan, ngeen déggee ko noonu. Ndax xam nga ne ñoom ñoo fekkee démba. Ndeysaan, xam nga ne li mu wax noonu daw na yaram. Ka kilifa yi, ndax loolu am. Kilifa yi duñ daan jumbo, duñ daan maggi, duñ daan def lu baree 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 bare. Te buñ toggaan boo ko mosee wiccax sa loxo bi. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, Anti Seera, ñuy gis léegi ni réew mi di doxee. Réew mi di doxin si doxin boo xam ne fa tubaar fa kàlla, macha Allah, di nga gis koo xam ne dina am yaayam sax ni mu ko war a téyee si niñ ko sañ a wax. Ndax lu nekk rek waxin la, déggin la laaj. Am yaayam ni mu ko war a téyee du ko ko téyee. Ba sax ñi nga xam ne tey ñu ngi am seen yaay, fonkuñ seen yaay, jël seen goro yi remplacer, teg leen fi seen yaay yi waroon a toog, di teral seeni goro yi, toppatoo seeni goro yi, Màkka gi ñu yóbbu leen, teraanga ji ñu yóbbu leen, xéewal bi ñuy déggoo seeni jabar yi, di teral seeni goro, sa yaay toog fële, mu daw yaram lool. Te tey ni nga mel noonu ak fa nga taxaw tey, sa yaay a liggéey loolu. Ndax suñ borom yaa yónneen rabbi Allahu anhu bañ ko laajee daf ne yaay, yaay, yaay ñetti yoon. Li nekk si ñun rek moo nekk ci yéen it. Bañ ko laajee yaay, yaay, daf ne yaay ñetti yoon. Kon tey ku am sa yaay war koo téye, ngay mag nag, ngay mag, ma ñëw si yow, ma bëggoon pour nga waxtaan si loolu, ndax loolu daw na yaram, Anti Seera.
Gis nga nataal bële?
Waaw.
Suma yaay la.
Ndeysaan.
Mu ngi dee 1977.
Dëgg la.
Yàgg na, ah.
Yàgg na.
Yéen sax juddu wule.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
On the 10 of May.
Ndeysaan.
Talaata, 5 ci ngoon.
Ndeysaan.
Gi nga ki ci booram?
Waaw.
Xéega na ngi tudda Daniel Godet Street.
Ndeysaan.
Daniel Godet moo jur suma baay.
Ndeysaan.
Suma baay nekk nii ci suma boori yaay.
Dëgg la, Anti Seera.
Mu ngi dee 1st of July.
Dëgg la.
1963.
Dëgg la.
Lundi ci 7 ci suba.
Ndeysaan.
Fonka naa fonku ma?
Fonka nga ba tee ko.
Sondeel fii laa koy taal, sondeel a ngi suba mu nekk ma taal sondeel ñaan ci ñoom.
Ndeysaan.
Suma yaay a ngi nii.
Dëgg la.
Suma papa ngi nii.
Dëgg la.
Fonka ndey ak fonka baay. Ñu ne teralal sa ndey ak sa baay di nga yàgg ci àdduna. Ku wàcca ànda nag, ànda woo dem fekk borom toog ca.
Dégg naa dëgg.
Dama ne ku wàcca sa ànda, ànda boo dem fekk boromam toog ca.
Dëgg la.
Yow da nga war a njëkk a fonk sa yaay. Gis nga yaay jàmbur nag du la musa fonka.
Déedéet.
Waaw. Ci kat kuy ut barke, gis nga, duñ ca am dara. Benn barke lañ ca dul am. Benn barke.
Te nit barke. Nit barke.
Teralal sa ndey ak sa baay laa la wax.
Waaw, waaw.
Su ko defee, goro neex na, moo jur sa jëkkër.
Dëgg la.
Waaye balaa la sa jëkkër di gis, kana la jur ba defar la ba nga baax?
Sa yaay.
Sa ndey. Fonka leen seen ndey yi. Waaye nag dafa am ñu xeebaate.
Waaw.
Ndeysaan, yaay ja demul school. Yaay ja slippers la sol.
Ndeysaan.
Ñu look down, li tubaab di wax look down, ñu loo la, ñu seet la ci suuf. Man su suma yaay dofoon téye banta ak jaasi, dama ko jël sanga ko ba mu set.
Billaay wax nga dëgg. Billaay wax nga dëgg. Billaay wax nga dëgg. Billaay wax nga dëgg.
Man ba léegi.
Ndeysaan.
Maam Tut Jeng.
Dëgg la.
Jabari MC Thiam, suma jaam la, mooy li ma laa wax rek.
Waaw.
Maam Tut Jeng daf ma mus a gis ci bàmmeeli suma yaay bëccëg. Mu ñëw ne ma, doo bàyyi suma bàmmeeli yumpaañ bi, loo fa doon ut bëccëg? Ma ne ko sa yumpaañ day dafa am ku ko génta, nee naa ko jox voting card am. Yaa ngi maa gis. Gis nga nataal bii. Bi mu feebaree, Ci voting card laa ko génnee.
Ndeysaan.
Ma nataal, waaye dama dem ca bàmmeel ba. Ma yóbbu voting card bi ne ko: "Mama Nancy, sa voting card baa ngi nii, xanaa da ngeen a election àla." Waaw. Man dama fonk suma yaay ba fonk ba mu dee yam.
Ndeysaan.
On the 10 of May bu nekk dama dem ca laabe ba jox ko xaalis ne ko tey la suma anniversary yaay.
Ndeysaan.
Su ma la mënee nag suma yaay ngi dee 10 of May 1977.
Dëgg la.
Talaata 5 ci ngoon.
Waaw, waaw.
Ne la suma papa ngi dee 1st of July 1963.
Lépp ci fonka.
Lundi.
Yëpp ci fonka.
7 ci suba.
Lépp ci fonka.
Am na koo xam ne yaayam a ngi dee daaw jéeg, soo ko waxee kañ la sa yaay dee sax xamu ko.
Wallahi wax nga dëgg.
Man nag, man ci li ma gis laa leen a wax.
Dëgg la.
Maa ngi leen a wax ne.
Dëgg la.
Ah cëm. Laajal Jeeg Caam. Yaayam dee yaa bin. Ma téléphone ko, ma ne ko: "Jeeg, soo paree nga ñëw yóbbu ma ca sa bàmmeel yaay ba ngay yóbbu bidon yi ndox di tuural sa yaay ndox ci bàmmeel bi." Jeeg Caam, su fekkee ne mu ngi maa dégg.
Dëgg la.
Keroog rek laa ko ko wax.
Dëgg la.
Waaw, ndik man dama respect yaay ba respect suma ñiwi yaay. Man suma yaay deeyut, lu ma ñaan suma yaay, su ma demee tuur ko ca bàmmeel ba gis ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Suma yaay deeyut.
Dëgg la.
Suma baay deeyut.
Dëgg la, ndeysaan.
Danga ma bëgg nag ngeen fompa su eboo seen yaay yi dof.
Waaw.
Seen yaay su dofee yéen a ko war a jël, sang ko ba mu set, firi ko, létt ko, diw ko, solal ko yu set, yóbbu ko docteur. Su fekkee dina wér salaam, su fekkee du wér salaam, jox ko fu baax fu mu tëdda. Billaay di ngeen ko gis ci seen si taataataataati.
Ndeysaan.
Waaye nag ngeen fonk seen goro di defar seen sëy, bàyyi seen yaay. Rien, nothing, nada.
Nada. Aha kay, aha kay, aha kay. Fa tubaar fakàlla, masha Allah. Man Anti Seera mii nag yéen a ngi toog, waaye man kii laay wër. Man yow nag laay wër. Fa tubaar fakàlla, masha Allah. Li mu wax noonu am. Ndey dafa foor ci doom. Te dëgg la, dëgg la, doom nit ki foo àgg rek sa ndey la fa àggal. May jaar noonu rek di nuyu suma yaay jooju Oli Mbay, yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan fi nga nekk noonu, Ngom Balla Njéeme seen taaw bari ndume maam tam si taaw njëkk a juddu njëkk a baax, loo dund rek doyut. Yow mi jël suma yaay jooju teg ko si béréb bi nga xam ne dirima moo comme trop tey. Kon maam tam si loo dunda doyut. May la faa jaare rek di gërëm suma mag jooju Ngoone Ngom, di la ñaanal yal ngeen fi yàgg lool ànd ak wér. Yéen waa kër gi yëpp maa ngi leen a ñaanal. Di ñaanal ñëpp fat ak mboolem yaay. Ndax boo ne yaay, yaay yëpp a ñu jur. Kon ak mboolem yaay ak ba si yow Anti Seera bi ma toogal ni ngay suma yaay. Ñuy ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp. Fi mu nekk nii fa tubaar fa kàlla macha Allah, Anti Seera, ñu bëggoon rek nga dugg tuuti rek ci réew mi. Ndax ni réew mi di doxee tey, doxini réew mi, ndax suubee bi rek ànd ak Kër Fatou rek ci yaatal lañ nekk, ci na rafet. Programme bi li ko indi mooy na rafet, mu rafet ak ci yaatal ak ci àndin bi rafet, yëpp rafet. Loolu la tax, looloo indi programme bi. Ñu gis réew mi léegi léegi ni moo demee ci nekkin gi, ni réew mi di doxee. Léegi-léeg nga dégg ay déggin yoo xam ne doy na waar. Waaw, moo tax nag tey bi ñu ñëwee rek, xam nga ngay suñ yaay ju baax fa tubaar fa kàlla macha Allah. Ah kay, ah kay, ñu bëggoon rek nga wax ñu si ni réew mi di doxee, bi nga xam ne si jullit bi ak si chrétien yi, ñu bëggoon rek nga wax ñu si tuuti.
Suube bi.
Naam, Anti Seera.
Suube bi.
Naam, Anti Seera.
Nga ne suñu réew mi.
Waaw.
Yow ak man ak kii ak kii ñooy réew di.
Ñooy réew.
Ooy.
Waaw.
Réew amut.
Dëgg la.
Ñun ñooy réew.
Waaw.
Bañ ne jumaa yi tëj. Ñu ne jumaa yi, church yi.
Waaw.
Ma ne jumaa amut, church amut, jumaa building la.
Dëgg la.
Dañ ko sampa ciment.
Aha kay.
Yow.
Waaw.
Muslima bi dugg ci jumaa ji.
Waaw.
Yow yaay jumaa ji.
Aha kay.
Loolu building la.
Dëgg la.
Man mi dugg ci church bi, man maay church bi. Réew.
Dëgg la.
Man maa yow ak kii ak kii ak ñun ñëpp ñooy réew.
Dëgg la.
Without ñun, réew amut.
Dëgg la.
Ñun nag ñooy réew.
Dëgg la.
Waaye li nekk ci jamono réew, ha, war nañ ko seetaat de.
Mooy lan noonu, Anti Seera?
Benn. Ci man suma gis-gis laa wax.
Waaw, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg.
Ñun ñooy réew. Suube bi, man olof laa.
Waaw, waaw.
Anti Seera, man aku laa.
Waaw.
Lale, Marie Thérèse, man njaago laa.
Waaw.
Njaago, joola, sarakule, olof, pël, mankaañ. Amut.
Dëgg la.
Gambian moo am.
Aha kay.
Ma waxaat ko, dama ne njaago, pël, sarakule, olof, manjaago woo, sa ankiraja moo pëloo, amut.
Dëgg la.
Gambia moo am.
Barke Alxuraan.
Mooy suma number one, mooy suma benn.
Dëgg la.
Ñaareel. Man sëriñ laa. Man muslim laa. Man christian laa. Man ahmadiya laa. Man baxaay laa. Man buddhist laa. Amul.
Waaw, amul kay.
Gambia am.
Gambia na am.
Boobu mooy religion bi, mooy diine gi.
Dëgg la.
Ñetteel ba. Politique. Politique laa wax. Man UDP laa. Man NCP laa. Man NPP laa. Man bu ees bi Alliance laa.
Dëgg la.
Man bu Mai Fatty bi laa.
Waaw.
Man xaw ma naka laa.
Waaw.
Nonsense.
Dëgg la.
Nonsense. Politique.
Diine. Xeet. Ñetta ñi ñoo yàq suñu réew bi. Waaye man, nekkal li nga nekk. Nekkal Joola. Nekkal Christian. Nekkal PPP.
Dëgg la.
Waaye nekkal Gambian.
Waaw, dëgg la.
Jiitalal ne man Gambian laa balaa yooyu.
Waaw kay.
Suñ ko fi génneewul, di nga fi toog ba màgget, ba xubu daas, ba sa doom yee sa sët yi di def li nga def. Du fi mus a génn.
Nii rek la ñoo mel kon.
Maa la ko wax.
Kon dafa mel ni kon nii rek la ñoo mel.
Ah, nañ ko wécci, munuñ koo mel, nañ ko génne, yaa ne réew.
Dëgg la.
Ma ne la yow yaay réew.
Dëgg la waay. Dëgg la.
Munuñ koo génne.
Dëgg la.
Man tey soo ma laajee, yow lan nga? Ma ne la man Gambian laa. Du ma la wax ne man Olof laa de. Yow lan nga? Du ma la ne man Christian laa.
Dëgg la, Aunty Sarah.
Man Gambian laa.
Wallaay.
Yow lan nga?
Ndeysaan.
Du ma la wax ban parti laa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Man Gambian Ñetta yii laa wax, lii rek.
laa. Mooy yoon.
Lii rek.
Waaw.
Lii rek.
Waaw.
Nga dem ci office bi yóbbu sa application. Nga am qualification. Ñu seet Christian moo fa nekk.
Waaw.
Because Marie Thérèse Christian la, dina dugal application am. Su fekkee ne Marie Thérèse Aïssatou Badiane la tudda, mu bàyyi ko ca dustbin ba.
Ay yow, ndeysaan.
Su dee yaa ngi ci parti bi nga xam ne moo nekk ci nguur gi, bañ ràññee la, mu dugal. Soo dee opposition, yaa ngi ci parti Halifa Sallah o beneen, du la dugal. Ehe, booba jeex. Olof la. Olof a fa nekk, mu dugal la, because yow manjaago nga. Mooy ñette yi ma wax rek.
Dëgg la.
Ci fu nekk la nekk nag.
Waaw, waaw.
Ca liggéeyukaay ba.
Dëgg la.
Ca lopitaan ba.
Waaw.
Foo mun di xalaat mu ngi fa. Ñette yi rek moo ñu amee. Politique, diine, xeet. Nañ ko tegee boor te doon Gambian bi.
Mooy yoon, mooy yoon.
Rek ñu dem.
Mooy yoon.
Ay waa, doxalal.
Mooy yoon.
Waaw.
Fa tubaar fa. Kan Aunty Sarah laay wor. Man yow laay wor. Ah, rek. Ah kay, fa tubaar fa kàlla, masha Allah, man Aunty Sarah laay wor. Yéen a ngi toog waaye man kii nag yéen a ngi toog.
Yaa ma ko laaj de.
Ah kay, luy doy doy na fa tubaar, waaye nag li mu wax am. Li mu wax am, ndax ñoom ñooy magi démba yi. Te li ñoo wax ni mu dund ko, gis ko ci réew mi di ko wax, ñu wax fa tubaar fa kàlla, masha Allah, moo am.
Magi démba may ma. Ñun Hagan Street.
Waaw.
Dëkk.
Waaw.
Ñi ko ooyee Daniel Goddard Street.
Dëgg la.
Daniel Goddard nga ne li taxaw. Moo jur suma baay bi ma jur.
Dëgg la, dëgg la.
Nga am number 20, am kër yaa Aret Mbodj.
Dëgg la.
Yaay Okobi Darame.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Okobi Darame, ajuma bu nekk.
Darame, suma nijaay, Suma brother, suma nijaay, suma xarit.
kër laa añee.
Ah kay.
Yaa Aret Mbodj, ndeke bokkuñ dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suma papa bëgg a ñore ya bàjjen yaa Aret Mbodj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu jur Pino Darame, football ba dee na.
Dëgg la.
Mu jur Pa Darame, keroog la dee.
Dëgg la.
Moo doon sëy ya magi Louis Diop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pa Darame Louis Diop moomu.
Dëgg la.
Magam dee na.
Dëgg la.
Ibu Darame moo nekkoon Lands Office.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndeysaan. Léegi ëkku bi rek a fi des ak caat sa.
Dëgg la, ndeysaan.
Sali yu poti meew su la neexee bonal naa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sali yu Darame.
Dëgg la.
Yaa Aret Mbodj nekk suñ bàjjen.
Dëgg la.
Mairie Ato Johnson nekk ca boppi koñ ba.
Dëgg la.
Yor Satang Jaane, ministre Yaya Jammeh woon.
Aha kay, aha kay, aha kay.
Yor Fat Jaane. Yor Sirandu Jaane, ñoom number 15 Hagan, ñu number 20. Doo xam kan mooy kan. Yaa ngi maa dégg.
Wallaay ndeysaan.
Demal ca sa bàjjen diw, demal ca sa tante diw. Waaye loolu Amatul léegi, ku nekk sa boppa sa bokk, kenn bokkatu la kenn.
mu rafet be.
Su bokkum lii.
Waaw, wax dëgg fa tubaar fa kàlla, macha Allah, li du li nag moom yéen a ngi toog. Waaye Aunty Sarah xar na réew mi man. Aunty Sarah, Aunty Sarah, man yow laay wër, waaye fa tubaar fa kàlla, macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Ni mu ko waxee rek am nag, ndeysaan, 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 ndax xam nga li mu wax noonu dafa rafet. Ndax ndeysaan, demal sa bàjjen diw, demal sa tante diw, demal sa bàjjen diw. Loolu lañ magee. Te loolu noonu ñun xale yi sax fekkee nañ si ndeysaan, muy doon jeexital ba te dañ ko war a delloowaat. Ma ne ko dañ ko war a delloowaat, ndax doon na loo xam ne Aunty Sarah daw na yaram. Ndax xam nga nekk si réew, kenn xamul kan mooy kan. Kër yi, bunti kër yi tëju. Ñeneen ñi nga xam ne bala nga faa dugga te démba.
Kan la?
Aw, ah?
Lay lay la laaw. Nga xam ne bunti kër yi duñ daan tëj.
Ah kay.
Yaay yi daal di def basang yi. Booli cere baa ngi nii ngoon. Xale yaa ngaa léeboo nippe, léebee lu na amatul di.
Ndeysaan.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dëgg la.
Ñu léebal la. Waaye su bokkum nag ataaya laa bañ, ba fi ataaya ñëwee, ca la yëpp yàqu. Naar gànnaar bu weex moo daan toog.
Waaw.
Naar gànnaar bu ñuul di ko ataayaal.
Waaw.
Ñu leen a ooyee jaamu naar.
Waaw.
Jaamu naar.
Ah, moo amoon.
Mooy naar yu ñuul yi.
Dëgg la.
Ñooy ataaya.
Dëgg la.
Duñ ca def nana. Duñ ca def mint. Duñ ca def seen yu bon yi roos di naan mandi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ataaya naar gànnaar, man ba ma suma juree ba tey musuma naan ataaya.
Dëgg la.
Yàlla tere tere ko, xaw ma ko.
Waaw.
Yooyu yëpp nag moo fi génn. Demal ca sa bàjjen diw, nga dem indu ji. Ñii di la jàngal ñaw.
Waaw.
Ngay jàng ñaw.
Waaw.
Toog su nit ka demee ñu ne la ki fi ñëwoon lu mu sol, soo ko waxee dee.
Waaw.
Soo wàccee school Saint Joseph, nga dem study, nga wàcce study, nga dem la Sowaas, jëndi jën ñëw keteli. Di léegi dañoo flush toilet lañ am. Ñun dañ raxas poti kama ba soona.
Ndeysaan.
Dadi po bee ñëw. Bambara.
Dëgg la.
Ma ñàkka suma ndey. Samedi la ñoo xoos poti kama. Dadi po yi di enu kama yi di ko yóbbu di ko tuur, ñu leen a Christmas, ñu leen a tooñ. Dadi po, jankali po, uma fro dege. Mu jël ca la loola pot ba. Waaw. Jël ca, naka la, bale ba. Mu wis la sa baay, yaa nga wax man dadi po, wis wis. Nga daw sa yaay sanga la. Yooyu yëpp a fi génn. Ngeen am lu ñoo ooyee, nga am lu ñoo ooyee microwave, xaw ma microwave la tudda.
Waaw, waaw.
Kontaan. Ñun suñ eewoo balaa ñoo dem school, suñ baxalee maalo bi, teg ko ci sa diggi lali yaay, teg ca mbaaja, teg ca ngegenaay, muur ko, dem school. Soo ñëwee soo ko yekkee mu saxaar. Ñii am ay microwave ak ay lu kenn xamul. Yëpp bon. Civilisation kat baaxul ah. Su bokku
Billaay wallaay, war kii laay war ndeysaan, fa tubaar fa kàlla macha Allah, andi seera xar na réew mi waaye yàlla yàlla laf cat, fa tubaar fa kàlla macha Allah. Ndeysaan, démb rek laa waxtaan te démb ndeysaan ñu dundoon ko lii, ñu ko bari suñ ko xoolee seen yaram dina daw, ñu kontaan, rawatina sa mbokk yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñu nga bitim réew, ndeysaan, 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 ak suñ càmmeñ yi, ñi nga xam ne Gambien ñi nga xam ne fa tubaar fa kàlla macha Allah, ñu ngi bitim réew toog am ay xéewal, Yàlla wërsëgal leen, ndax bari nañ si ay morom. Ndax Gambien fa tubaar fa kàlla macha Allah, liñ naan doomi Gambien, ñun dañ baax. Fa tubaar fa kàlla macha Allah, ñun kenn du ñun. Ñun dañ baax, Yàlla moo ko taxañ ci ñun. Waaye ba léegi rek ñuy tàllal suñ loxo rek di won ne fu Gambien yi nekk te réew mi te xam ne soxla na ay xéewali, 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 xéewal. Ñuy jaaree foofu rek di nuyu mboolem Gambien yi nekk ci biti, nga xam ne Yàlla ngi leen wërsëgal, mu bëgg rek ñu pour ñu gëstu réew mi. Waaw, ci xéewal, ñuy leen a won ne leen rek, ndeysaan, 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 waxin la, déggin la laaj. Ndeysaan, ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, mag ña ne fa, sa morom yi ñu ngi fa, seen doom yi lañ nekkal, ndeysaan, ñi nga xam ne ñu ngi fa toog, ndeysaan, te am seen xéewal, ñu ngi leen a xëcca. Ñun ko, ñun su kër Faatu rek, ànd ak su boobu rek dañ leen a xëcca pour ndax xam ne li ngeen nekk foofu noonu, fa tubaar fa kàlla macha Allah, Yàlla jox leen xéewal, mun ngeen a ñëw ci réew mi, def ko fi. Ndax anti seera taxaw yi ni xale yi métti na. Daw na yaram si góor ak si jigéen, si jeeg ak si jànqa. Xam nga réew mi toog nii, jigéen ak góor amuñ liggéey. Daw na yaram ci xeet bu nekk nag. Ci du xeet sax, ndax bu ma ne xeet léegi tey anti seera def ma li ma ci Gambian, waaw, baal ma, maa ngi jéggalu, ci Gambian yi niñ nekkee nii. Xam nga anti seera loolu daw na yaram. Moo tax ñuy won ne fu Gambian nekk rek, ñu ngi leen a ñaan pour ngeen gëstu réew mi, gëstu réew mi. Ñuy jaar foofu di nuyu suñ baay jooju nga xam ne mooy président Adama Barrow. Yow mi Yàlla dénk réew mi, yal na en bi oyof lool, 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 ak sa soxna yooyu nekk sa gannaaw, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay liggéeyal, ak mboolem lu waay di yëngu ci lu baax rek, yal na ko Yàlla fulandil.
Allahumma amiin. Ndeysaan, ndax xam ñu nekk ca biti, te ngeen leen a oyo yéen ci angale, yéen mi dégg tubaab, diaspora. Xanaa ñu ne fas lum daw daw rek, nga yokk a coow.
Dëgg la.
Ñu ngi góorgóorlu.
Dëgg la.
Ndik lan? Man dama fi jógee benn dëj. Tase suuf laay Unreported Gambia. Anti Sera, loo xam ci réew mi, booba lockdown bi la amagut. Ma ne ko man kañ man déggatuma hayya ala salaat, hayya ala salaat. Baba li mooy mooma ee su ne hayya ala salaat, suma palanteer du tëj, ma jóg. Ndeke xale yi la def nañ ma toog toog, xaw ma TikTok la tudd, xaw ma. Ma ne cooj ba tëj na.
Dëgg la.
Ma ne ñun fii mooy li ma la noo ci ñoom ay daba.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu jël suñ dara.
Dëgg la.
Ñu yàkka joxe.
Dëgg la.
Man day ci mere mi fii laa ko waxee. Di ñëw. Waaye ñi ci biti. Man day man yaay Sera Godat. Maa leen a gërëm, dinaa la, danga maa jox sa WhatsApp number, dinaa la yónnee li ma def. Ma toog. Ñeneen ñi bëgguñ ma oo seen tur.
Waaw.
Suma benn doom bu jigéen ne ma sa sët. Ne ma indi 10 ganaar.
Dëgg la.
Sa doom bu nekk Angleterre mu ne 10 ganaar.
Dañ baax, macha Allah.
Ma yónni ko ca freezer ba, ma ne ma oo suuf laay, ma ne ko man lu li ma wax xëy, mu ne ma anti wax danga ko joxe fi nga demoon Jimpex, ma ne ko ma dina joxe ganaar yi neen man. Ay. Sama wax. Ñaari saaku maalo ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saaku pompiteer.
Dañ baax.
Benn bidon yi diwlin bu mag.
Macha Allah, dañ baax. Macha Allah.
Fa maa wax, kenn indi 4000, kenn indi 4000.
Macha Allah.
Ma oo suuf laay, ma ne ko lu ma la waxoon.
Ndeysaan.
Ma dem dooli liñoŋ.
Ndeysaan.
Dooli maalo, dooli diwlin. Dama joxe ba joxe këriñ.
Dëgg la.
Dinaa la ko won.
Dëgg la.
Këriñ dama ko def këriñ Def sukur, def tii. Ma ne leen taal leen, ngeen jox xale yi tii njëkka. Pompiteer ngeen xolli, ngeen teg diwlin ya, teg ganaar ga. Ñeneen yónneeti ma. Adile Socé ne ma, tanta bi di nga def second round. Ma ne ko du man di. Ma second round. Xam nga lu ma def dimanche ba si, xam nga ñi dañ korité samedi. Benn xariti mag yi, suma doom xaritam, Thérèse Dalia. Ne rakam magam yónnee ko ñaari saaku maalo. Ñoom Ali Sow. Suma doom yi daan tëdd ca ñi siiga. Yónnee ti ma ganaar. Ma ne leen bii benn christian du ko mos. Noonu laa ko defee dimanche. Dinaa la yónnee. Dimanche. Maa ngi ci binda third Korité distribution. Ma dugg ci kër Aysatu yi, a ñoom Faatu yi, a ñoom Umi yi. Jox leen lumi ganaar. Jox leen liñoŋ, jox leen maalo. Ne leen dem leen cu mbaa ngeen benn ci dimanche. Laa ko mujjee def ñetti yoon. Xale yi ci biti ñu ngee def, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi.
Xëy na coronavirus bi la, lockdown bi bare, mu wàññeeku. Waaye yal nañ ci génn jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi yónnee seen ndey yi Màkka.
Wallahi, wallahi.
Ñu ngi fayal seen xale yi school fees.
Wallahi, wallahi.
Ñu toog fii nag te munuñ. Loolu rek a indi woon backway bi.
Dëgg la.
Dañ am jom.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga ewu suba doom bu góor.
Ndeysaan.
Sa yaay jox la ndékki.
Ndeysaan.
Ah, dafa daw yaram de.
Dafa daw yaram.
Xale bi am jom.
Ndeysaan.
Ne by force. Mu bugg a dem rek.
Ndeysaan.
Uti.
Ndeysaan.
Ni moromam ñi, loolu rek la.
Dëgg la.
Waaye corona yal na ko fi Yàlla génne. Adama Barrow gestul xale yi, nañ ubbi factory yi.
Wallahi.
Man na gis nga.
Dëgg la.
Su ne xale yi ne liggéey amul. Xale yi tam buñ xeeb. Man ñi ma jaay newspaper, Akims ak Desmond, Nigerian lañ.
Dëgg la.
Fii ci Westfield.
Dëgg la.
Balaa 12 pare nañ. Akim sëy na keroog Nigerian am. Jabaram day jaay meat pie ak olele. Moom muy jaay newspaper. Waaye suma xale bu góor bu ma ne kaay jaay newspaper, mu ne la anti maa la koo jaayal. Yooyu yëpp a ngi ci.
Dëgg la.
Nga dem ci marché bi.
Dëgg la.
Man keroog wax naa ko, ma ne billaay, léegi tey ma dem ubbi bakery di jaay mbuur.
Dëgg la.
Bor bu set nit a ngi bugg a jënd mbuur.
Dëgg la.
Seetal ñiy jaay sarans ak apple. Kenn du ci Gambian.
Ndeysaan.
Maa ngi ñëwati rek ci Gambia, waxuma Pël, waxuma Sëriñ, waxuma whatever you call it. Ñetta yi ñiy jaay, gis nga puus-puus yi, ñi ci fi ëpp yëpp duñ waa fii.
Dëgg la.
Te puus-puus baa ngi indi xaalis. Take what you get until you get what you want.
Billahi.
Jëlal li nga am ba ba nga am la nga bugga.
Waaw.
Xale yi suñ góorgóorlu woon rek, ndox mi sax soo ko jaayee, at the end of the day soo amee 15 dalasi, nga lekk 5, denc 10.
Dëgg la.
Bitter kola bi ki ko jaay du waa fii. Guro gi ki ko jaay du waa fii. Syndicat soo fa demee. Te ñun bor ñun ñooy jënd, ah.
Dëgg la, ndeysaan.
Opposite boutique bi.
Ndeysaan.
Ablaye mi, maa ngi fàttaliku bi mu fee ñëw.
Ndeysaan.
Doomam yaa ngi nii di dem school. Du waa fii.
Dëgg la.
Lu ma soxla foofu laa ko jëndee.
Dëgg la.
Ci boutique bi, boutique Gambien la, dañ ko luyee.
Dëgg la, ndeysaan.
Xale yi suñ ñëwoon, ñu jox leen benn 5000 dalasi, nga jëndaangum benn saaku sukur, benn saaku maalo, lii moo dee jar daala ak seen ceen ceen yi. Yow Christmas ak Easter nga koo jënda, yow Korite, Tabaski mu jeex. Bàyyi leen jaay daala, blouse, dem leen jaay maalo, diwlin, liñoŋ, tamate loxati every day. Dafa jar te every day nit lekka.
Wallaay, wallaay.
At the end of the day, fii ba weer wi dee, su dee 2000 dalasi sax di nga ko am. Nga yokka saaku liñoŋ. Liñoŋ ak maalo ak laaj dafa jar bor bu set ak diwlin. Boutique yi nga gis ni yëpp Gambien yee ko moom. Luyee ko nit, waaye benn Gambien jaayu fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fii Ablaye fi nekk, fale Ajara fi nekk, fii Modou fi nekk. Man ñetti boutique ma wóor.
Dëgg la.
Te yëpp Gambien a ko moom, luyee ko, anañu.
Wallaay.
Waaye ko ci nekk ay toog ci boutique mu bañ.
Waaw.
Ba pare bëgg nga may ko 10 dalasi mu jëndi ataaya.
Wallaay.
Soo jaayoon boutique, soo amee li, yow ataaya bi nga jaay sax mun nga caa jaay nga ataayal sa boppa.
Ah kay.
Liggéey a ngi fi de, dañ xeeb façon liggéey bi ñu am.
Dëgg la, dëgg la.
Te Rome was not built in a day. Bu rëy, bu rëy, bu rëy mooy indi 100 dalasi.
Waaw.
100 dalasi, 100 dalasi mooy indi 1000, 1000 indi 10, 10 indi 20.
Waaw, waaw.
Man dama jaay ice ca dalasi ba xubu daas, gis nga suma kër gi. Xaalisi ice moom laa njëkk a jëndee 10 bag of cement.
Nga ne?
Yaasin mu Tijaan Ñang tourism ñoo dëkk suñ Perseverance. Yaasin laa dénk 350 dalasi. Moom laa njëkk a, moo tax man dama respect ice. First saaku cement yi ma njëkk a jënd, tulaali ba rek dalasi ice sama ko jox. Man yaay Sere Gora, soo ko gisee nag ma lonkoo, ñu ne soo gisee mu nga sampa kër fii, korget laa fi defoon, def suuf. Bi ma ñibbisee ci laa am bunti kër gu baax. Fii dëkk naa fi 12 years balaa ma koo tayil di jaay ice.
Dëgg la.
Bu rëy, bu rëy mooy indi dalasi, dalasi.
Indi dalasi.
Mooy indi junni, mooy indi 10,000.
Moo ko def.
There are a lot. Nañ jël rek luñ am. Comme que yéen fekkewu leen dadi kama enu puub, enu kama dadi po. Kontaan ngeen.
Fa tubaar fa kàlla macha Allah, man Anti Seera lay wër. Yéen a ngi toog waaye man Anti Seera mii laa bëgg te li mu wax noonu moo am fa tubaar fa kàlla macha Allah. Ñuy fay jaare di ñu suñ àndandoor yi nga xam ne mooy Bella Aqua bu neex bi. Anti Seera, loo wax si ndox mi? Bu seddee neex, bu
tàngee Man nag ni ma gis nii, sant Yàlla. Daf ma jox ndox tuuti, ma ne ko, ana man, foo ma gis? Maa suma ndox.
Aha kay.
I like water.
Dëgg la.
Dama naan every time.
Aha kay.
Fridge bi am na lii about eight bottles. Man rek. Bii nag Bel Aqua nag. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Waaw.
Ku ko defar?
Ah, ñoom lañ àndal. Waa Kër Fatou ñoo ànd ak ndox mi.
Bel Aqua.
Bu seddee
Aqua day xam naa ne mooy ci latin mooy ndox. Ci italien.
Waaw.
Aqua.
Lii laay wër waay. Yéen a ngi toog waay, Moom laay wër.
Aqua. This is aqua.
Ah, kay.
So bel means fine, good, rafet. Bel. Waaye aqua moom it's Italian language. This much I know. Ah, aqua.
Anti Seera, man yow laay wër. Ndox mi nag bala ngaa xam Anti Seera, bu tàngee neex, bu seddee neex. Ñoo ànd ak ñoom, ñu nekk Kër Fatou, ànd ak ñoom, ma fekk ko ci kër gi fa tubaar fa kàlla macha Allah, dara yàquwut. Mooy jaaree noonu rek di nuyu suma
Bel Aqua. Soo léegi daal may jënd Bel Aqua.
Moom nga war di naan, moom laa la
Tey, as from today. Bés ni tey. Sign up.
Fa tubaar fa kàlla macha Allah, man Anti Seera laay wër. Fa tubaar fa kàlla macha Allah, léegi ndox mi nag moom ngaa faral di naan.
Te waxaale ko suma gaay yi.
Te waxaale ko sa gaay yi.
Ñoom ay daba, suma
ak sa gaay yi yëpp, mboolem koo xam Wax leen ñu jënd Bel Aqua.
ne ci ëllëg dañ am taka, dimanche dañ am taka. Allahu akbaru.
Waaw kay, luy doy doy. Fi mu nekk nag may jaaree foofu rek di nuyu lopitaan boobu nga xam ne ñooy Innovarex, mi nga xam ne boo nekkee bitim réew fa tubaar fa kàlla macha Allah, nga xam ne am nga ay kilifa wala ak mag, rakka wala doom te yaramam sutante te nga bugg a koo jàppale gaaw gaaw gaaw, mun ngaa tëgg ñooñu nga xam ne ñooy Innovarex, jàppale la si, dimbali la.
Innovarex.
Te waaw, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fii, suma doom jeeg suma rakkaa ko moom, Anti Xadi Ndongay yaayam, fa tubaar fa kàlla macha Allah, mu bari ay loxo yu lëkkaloo, waaye nag ànda boo gis am na xeet bu ñuy oo muy Ismaïla moomu noonu, nga Ismaïla Badji moomu nga xam ne ñoom nga xam ne ñoo jiite lopitaan boobu noonu. Sa amee sa doom, comme ni ma ko waxee rek, sa yaram sutante, ñoom boo munta jóg demit, Anti Seera, ñoom dañ dee ñëw fekk la si kër gi.
Ñu téléphone leen rek ñu ñëw.
Téléphone leen rek ñu ñëw fekk la si kër gi, jàppale la sa yaay wala sa doom wala Waaw, comme Europe rek niñ ko defee, loolu lañ fi indi ci réew mi.
Comme Europe rek niñ ko defee.
May jaaree foofu noonu rek di gërëm suñ gaay yi nga xam ne ñooy Africell, kenn du ñoom ci réew mi.
Nuyul ma Badara Mbay.
Aha kay, aha kay, fa tubaar fa kàlla macha Allah, ñoom
Suma doom ja dee na moom Papa Li.
Aha, ah, yal na ko Yàlla yërëm suma waa jooju, ndeysaan, ndeysaan.
Moo sëy ak suñu doom, jabaram.
Aha kay.
Maa yaay jabaram a bokk classe ni Jee Cissé ak Maam Buba Jallow. Ba pare ma liggéey ak Maam Buba Jallow itam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, Aduna ngoog.
macha Allah. Wallaay ndeysaan, ni mu ko waxee rek ndeysaan. Papa Li buñ ko waxee noonu moom suma waajur, yal na ko Yàlla yërëm. Ak mboolem ñu fa fekka, ña ko fa fekk, barke Alquran. May jaar noonu rek di jàlle suma doom jooju nga xam ne mooy Omar Ndiaye. Barki démb moo Ndiaye la fi jógee. Mu yaama Samasa. May ko jaar di ko jaale, di si jaale Xadi ak ñoom Tafa Samasa ak ñoom
Omar waay. Boy bu rafet ba.
Ndeysaan, ndeysaan, billaay suma rakk jooju doon liggéey Ecobank. Waa Ecobank taxaw ci taxaw bu rafet a rafet a rafet. Di jaaree noonu rek di jàlle suma nijaay jooju nga xam ne moo fi jógee muy Baj Jóob. Di ko jaale Alaaji Mor, di ko jaale Baabu Ole, di ko jaale Ayso bi nga xam ne yaay aawo kër gi, di ko jaale kër gi yëpp. Mboolem ko am na Yàlla fi géej, Yàlla fi géej, Yàlla fi géej.
Dëj yi bari nañ de. Amiin, amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla fi géej, barke Alquranul Karim, di jaale ñi nga xam ne ñu ngi ci naqar ñëpp, Yàlla leen Yàlla may xoli muñ. Ndax àddina lii lañ fekk, bànneex ak naqar mooy ànd. Kon luñ gis rek nañ ko sante Yàlla te julli ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaar fa kàlla macha Allah, man nag yéen a ngi toog waaye Anti Seera mii laay wóor, ndax man Anti Seera laa ma saf. Anti Seera kenn du moom fii, kenn du moom ci man. Yal na Yàlla laf cat fa tubaar fa kàlla macha Allah. May jaar rek fi mu nekk nii nag di bugg a Anti Seera nga xam ne léegi tey ñu ngi ci njeexintal gi fa tubaar fa kàlla macha Allah. Di la wax ne la loo koo bugg a waxal rek nga xamee ne sa mbokk yi, sa mbokk yi Christmas yi, comme
Kay.
Comme ni nga ko waxee rek, ndeysaan, may jaar noonu di nuyu ñi nga xam ne pap faada yi nga xam ne ñu ngi ci cooj yi, ñu ngi ci kër yi léegi toog.
Faada Gabisi.
Faada Gabisi, waaw.
Papaam ilimaan la, xam nga loolu?
Nga ne?
Ilimaani aw sa jàkka.
Fan mooy Allen Street xanaa?
Dee na. Waaw, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Faada Gabisi.
Waaw.
Papaam ku marabu. Faada Gabisi, papaam dafa Allahu akbar, Allahu akbar, jiite. Faada Gabisi jiite cooj, papaam jiite fële.
Ndeysaan, Waaw, mooy li ma wax rek.
nga mooy li ma la wax rek. Christmas lañ.
Waaw. Dëgg la.
Maa la wax loolu.
Dëgg la.
Sorewu de.
Billaay ndeysaan.
Mu ci suñ biir.
Waaw.
Daaw Tobaski. Suma Facebook. Bishop ba, Nigerian. Nga sol mbubbi bishop ak sapo bu xonxa. Dem jëli yaayam Ajaratu.
Waaw.
Waaw, xulima.
Dëgg la.
Dem jëli yaayam bi ko jur ci biir bi. Ajaratu.
Mu dóor naagoom, xam nga yëfi Nigerian yi. Mu yóbbu ko ba ca jumaa ja. Bishop taxaw ca bunti jumaa ba, wéeri ci pajero gi. Xaar yaayam julli raakaam yi. Yaayam génn, ba mu ko eb ca moto bu mu nataalu, réew mi yëpp a ko gis.
Macha Allah.
Billahi, wallahi, tallahi laa la Bishop ba.
wax. Macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Catholique.
Macha Allah.
Yaayam.
Macha Allah.
Ajaratu.
Ndeysaan.
Mu yóbbu ko, moo ko dawal. Xam nga ñoo, mooy li ma wax rek, nañ fonk suñ ndey yi.
Dëgg la.
Mu dawal yaayam ajaratu, moom bishop. Waare na Jesus ba pare. Mu nga yóbbu yaayam ca yonente ya Isa, ca yonente ya Muhammad ga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, peace be upon him. Drive, taxaw nii. Nii la def.
Ndeysaan.
Mu xaar ko, mu julli, mu eb ko ci moto bi dem pour mu rey xar ba.
Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, lii kum dawul sa yaram rek dootul dawati. Ndeysaan, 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 mooy li ma wax.
Mooy lii de.
Lii lañ fi fekk, te lii lañ fekk, lii Te fii lañ koo Te na rafet.
te fii lañ koo bàyyi. bàyyi. Te man de maa ngi ko practice.
Ah, na rafet.
maa ngi ko Practice.
Ma ne ko na rafet rek, ndeysaan, ndax lii lañ fekk, lii lañ fee bàyyi.
Ndeysaan.
Yéen a ngi toog waaye suma yaram sax daw na, ndeysaan, ndeysaan,
kañ ba nga gisee na ngeen.
Waaw.
Benn dimanche ñu ngi am first communion. Ma sanse di dem rek, ñu téléphone ma. Ne ma suma cousin bu tudda Amadou Samba, Sami Jackson Bakaw. Moo doon bàyyi Mamadou Samba, Mamadou Samba dee na. Mamadou Samba dee na, mu ngi doon liggéey GRA. Doomi Adide Socé bi, Ndey Tafa mi nekk Mali, moo ma ring 1 o'clock. Man du ma fay suma téléphone, ndig jaboot laa. Su ebo ma am miss call ak nonsense, wrong number.
Dëgg la.
5 after 1. Kiriring, kiriring, Ndey Tafa ne ma ooma. Ma ne ko Ndey Tiitiin, ma ne ko xam nga ñaata tega, ana Mamadou Samba?
Ndeysaan.
Mu ne ma, Ma ne ko dee na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ring jëkkëri Ada Socé.
Ndeysaan.
Modou Ndiaye, Ada Socé mi nekk Ecobank.
Waaw, suma waajooja noonu kenn du moom.
Ma ne ko, ma ne ko Modou Ndiaye.
Ma ne ko kenn du yow, Suma waajooju kenn du yow.
Ma ne ko bul wax Ada Socé dara de. Mamadou Samba dee na. Aji Faat Fall, number 27 Perseverance Street, yaayi Ndey Fall. Mooy suma cousin. Ndey Fall keroog ba jëkkëram di dee, Lay Jaañ. Magi ñoom Reme Jaañ ak ñi ñoom xale yi la Jaañ.
Mbokkum Gambia rek la fi tudda.
A com. Li na ko da téléphone ma ne ma sa goro dee na, Lay Jaañ, rusuma. Ndaxte dimanche jooju dama wàcce church, dem Fajara seeti Lay Jaañ. Mu ngi amee stroke, ni la téye tennis bi ci loxoom.
Ndeysaan.
Mu ne ma go, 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 goro.
Ndeysaan.
Ma toog, fa laa añee bulet.
Ndeysaan.
Beneen week ba, bési Tubaski, ca la Lay Jaañ dee, ma solu dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tàggee ba maa ko binda.
Ah, ndeysaan waay.
Bilaay, mooy li ma la wax rek.
Waaw, mooy li nga wax.
Dañ bokka.
Waaw.
Bu ko dara yàq.
Bu ko dara yàq.
Yaa ngi fee wax Tabaski, su Tabaski jotee, ngeen rendi seen xar yi. Yéen kenn a moom Tabaski?
Déedéet.
Moomuloo ko di.
Doo leen ko.
Ndaxte ci Bible bi, sacrifice of Abraham.
Waaw.
Yàlla ne Abraham, kaay jël sa doom ji Ismaël nga en ko matta ma yóbbu ko ca tunda ba, dinaa la won fan la. Da nga bëgg ma génne la suma Bible bi?
Déedéet, bu.
Mu ne, "Papa, foo ma yóbbu?" Mu ne ko, "Nañ dem rek."
Ah, kay.
Dem ba takka loxo ya nii ca lifini guy ga.
Waaw.
Malaaka ba.
Waaw.
Indi xar ba.
Moomuñ ko.
Xar mu am béjjén.
Moomuñ ko ñun kenn.
Yéen a ko moom.
Ñoo ko bokk.
Xam nga yéen ban façon xar ngeen war a rey? Xar bi dafa war a am 2 at. Xar bu amul 2 at, Tabaski wut. Bible bi wax na ko.
Dëgg la.
Ba pare, ñu ne a sheep without blemish. Xam nga luy blemish? Béjjén bi warut a dama.
Dëgg la.
Warut a am gaañu gaañu.
Kay, boobu xam nañ si, waaw.
Dama fen?
Déedéet, déedéet.
Dem lañ dem. Mooy li ma la wax.
Aunty Sera laay wóor. Waaye yéen a ngi toog, xale yi, lii lan la? Suma xale yi dañ tiit. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah.
Ah, lii la, ñëpp a bokk.
Kàlla, macha Allah.
Yéen ak maa joow ci pare gu ma.
Tey nag yéen a ngi toog, waaye suma xale yi xoolal.
Yow di nga dellu si waat fii.
Damaa ñëwaat.
Da ngay ñëwaat.
Damaa ñëwaat fii si yow, ndax yow yaa ngi toog bay man yow laay wër.
Soo ma wooyee it ma ñëw wuyu si la.
Damaa ñëw, damaa ñëw, damaa ñëw, damaa ñëw.
Ndeysaan, neex na.
Billaay ndeysaan, neex na, neex na, neex na.
Lii jàmm la.
Waaye man li ma jaaxal, suma xale yi tey day xoolal, day xulli seen bët yi.
Taar de, yéen a ngi nii nag, soo leen demee yóbbuwaale ma, dinaa leen dese.
Billaay wallaay wallaay.
Ngeen yóbbuwaale ma, dinaa leen dese.
Aha kay, aha kay, aha kay, aha kay, waaw, waaw. Suñ la yóbbuwaale nga dese la.
Aha kay.
Aha kay, mooy yoon.
Ndeysaan.
Tey fi mu nekk, waaye lépp si jàmm la bokk, ndeysaan, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, Aunty Sera, jërëjëf.
Maa la war a
jërëjëfati. Ndeysaan, nit ku baax nga, nit ku oyof nga.
Jërëjëf.
Yal nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
Ñëw di advice xale yi.
Loo du, waaw.
Ñu génnee ko ci àdduna bi yëpp gis ko.
Waaw.
Man bët bu set ma gis la ci suma Facebook bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Xaw ma Sidi Soxna Fatou Loppi la tudd, xaw ma ca Amérique amee na la torop.
Macha Allah.
Suube bi, suube bi, ma ne moom kuy kii, ndekete yow la.
Waaw, maay sa doom, maay sa doom. Waaw, macha Allah.
Ndeysaan, neex na.
Macha Allah, macha Allah.
Yow man nobuma la, yow dama bàyyi.
Macha Allah, macha Allah, ndeysaan, ndeysaan. Aunty Sera, loo dunda doyut. Macha Allah, macha Allah, sa dunda.
Waaye nag ndeysaan, ñu ne Olof Njaay nee na xalam ne mun a bay ne bu mbay dog, nga ne yëf yaa ngi jeex. Waaye tey ngeen a indu rek ba timis. Am naa basangi julli de, mun ngeen fee julli sax timis. Am naa satala ngeen jàpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha Allah, macha Allah, wax na dëgg, wax na dëgg.
Ndeysaan waay.
Wallaay kilifa bu baax la biñ egsee.
Jërëjëf, yal na leen Yàlla yàggal.
Biñ egsee si kër gi, boo gisee ni mu yuuxoo sax, ndeysaan, dafa rafet. Welcome bi rafet, ndeysaan, mu pare teg si muy nuyu xale yi. Ku nekk mu def fi nag li magi démb daan def.
Naka nga sant,
naka nga tudda ak naka nga sant. Ku nekk naka nga tudda, naka nga sant.
Loolu la woon de.
Ndeysaan, macha Allah, loo dund.
Day naan ko booy bi.
Aha kay.
Ndaw si.
Loolu du yoon.
Xale bu góor bi. Xale bu góor bi yaayam ak papaam ngénte ko, nga naan ko xale bu góor.
Wallaay ndeysaan, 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 ndeysaan. Aunty Sera, kontaan nañ lool, lool, lool.
Gis nga suma doomi mindaan bi ni mu dayoon, Aunty Sera bu ndaw.
Aha kay.
Gis nga ko ba ko te moo dem di.
Ndeysaan.
Mu nga ca Sera bu mag, waaw. Aha kay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seetal mag ji, gis nga. Mu nga nale, gis nga Albert.
Aha kay.
Nale.
Waaw.
Mu ngi nii, gis nga ko, moo mag nii.
Ndeysaan, moo mag kay.
They are my
Macha Allah, mag buur la, mag lu bugg a def rek ak lu mu waaj a def rek mooy yoon, mag ñi buur lañ. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, macha Allah, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax a baax.
Maa kontaan ci yéen.
Di la ñaan, di la laaj nag fi mu nekk nii, fi mu nekk programme bi suubee bi rek, ànd ak Kër Fatou rek, di ànd ak suma xale yi nga xam ne amuñ yar, waaye tey yaa leen jaaxal ma lool.
Bàyyi leen rek.
Man loolu neex na ma lool, lool, lool. Ndax dañ ma gis amuñ respect, waaye tey
Waaye tey ñu xam ne maa leen gën a dee. Ñu fekk fi mag mu yara deku. Bàyyi leen rek.
Macha Allah, macha Allah. Jaaxal nga leen ba mënuñoo tëgga tey seen gongo yi, loolu dina ma neex. Am naa fu ma leen téye, ndax man
Bàyyi rek, soo demee nga ne maa la ma ooyee leen Aunty Sera.
Aunty Sera rek laay oo, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Fi mu nekk Aunty Sera ju ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, di la laaj rek looy tëjee.
Li ma tëjee rek mooy ñu bàyyi xel rek ci ñetti yëf ci ma wax. Nañ bàyyi politique, bàyyi xeet, bàyyi diine.
Macha Allah.
Ci doon Gambia.
Dëgg la.
Ñun mi dëkk ci gox yi, ñu jàpp suñ dëkkandoo yi. Dëkkandoo jàmm ca gën. Fii 1993 laa fi toxu.
Dëgg la.
Yàgg na.
Dëgg la.
Maa ngi nii, damaa delluwaat fi ngeen ma jëlee woon, kër Ay Daba.
Dëgg la.
Ñun dañ dëkk dëkk mu neex.
Macha Allah.
May ñaanal compine gi le, suñ compine Ay Daba bi. Daal, gis nga ñun fii su fi xew amee, duñ aaba bool, duñ aaba sijeer, duñ aaba indi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man maa ngi amee ñetti manda.
Dëgg la, dëgg la.
Dangaa jël sa bool ak sa sijeer ak sa indi.
Ndeysaan.
Su dañ usus bi ñaari façon la, am nañ bu bool. Dañoo dem ca Alaaji Jawara.
Damaa bokk si.
Di nga ñëw, maa laa dugal, damaa binda sa tur.
Buñ dema suubee.
Nga ne lii laa bugga ak lii ak lii ak lii, ñu jëlal la ko. Même gis nga buket bu dee bi.
Waaw.
Suma mbindaan dafa bokk ci usus bi, yaayi xale yi.
Dëgg la.
Ma jox ko buket bi. Ba moo sëyi.
Aunty Sera, dogguma la, waaye sa mbindaan boobu nga, sa mbindaan ki lay liggéey te di la jàppale noonu, ñu koy ooyee mbindaan, waaye mu doon doom ci yow.
Du mbindaan sax.
Ñaata at nga liggéey ak moom?
16 years.
Macha Allah, macha Allah, waaw.
Te suma doom magee na ko 21 years.
Macha Allah.
Neene, ubil, kaay file. Sëy na di dëkkaatu fi sax, bàyyi ma xale yi.
Dëgg la.
Mu ngay sëy di. Neene uyul ki lay oo. Neene uyul ki lay oo. Neene anti moo lay oo. Neene ñëwal uyul waay. Neene uyul ki lay. Neene. Neene kaay nuyoo. Kii xariti Sera la.
Neene kaay.
Neene neexulee nam.
Waaw, walaay, kenn bañu ko.
Neex ndeyam, neex baayam.
Waaw, walaay, Neene kaay. Toogal fii. Waaw, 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 walaay. Ñoo ngi nii. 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 Waaw kay, waay, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Lii neex na.
Kii mooy Neene.
Oh, man kontaan naa.
Moo jur xale yi.
Ndeysaan.
Yow nga ne Seraay sa xarit. Yéen a bokk ca cooj ba. Doomam ju léegi dayut nii de, Aunty Sera, she will be 11 in August.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, 12 in August.
Dëgg la.
Dem na.
Dëgg la.
Albert a ngi nii.
Dëgg la.
Mooy góori kër.
Dëgg la.
Neene bàyyi na fi xale yi.
Ndeysaan.
Sëy, su ñëwee jàppale.
Dëgg la.
Dem bale Dominique jàppale. Ba pare ñibbi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Neene, na nga def? Yow, ñun la woon Kër Fatou rek ak suubee bi rek, ànd ak Kër Fatou rek, dañ ñëwoon seet si Aunty Sera.
Waaw, ñu bëggoon rek pour waxtaan ak yow tuuti rek, ndax fi mu nekk nii, xam nga rek, mag lu mu def rek buur la.
ma tudda tudda la, ma ne
Anti Sera lu mu bëgg a def rek dañ koo bàyyi mu def ko, ndax ñun Anti Sera lañ seet si tey. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaye Nene bu ñëwee toog rek dinañ may tuuti rek pour Nene wax, ndax mag Anti Sera mag lu mu bëgg a def rek dañ koo bàyyi mu def ko. Leneen lu dul ku mu bëgg a oo sax daf koy oo, ndax ñun Anti Sera fa tubaar fa kàlla, macha Allah, moom lañ, moom moo ñu saf, ñu saf ko.
Yëf yi safante la. Yëf yi safante la. Yëf yi safante la.
Nene, naka def? Naka waa kër? Naka xale yi? Anti Sera gërëm na la fi gërëm bu rafet. Ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti rek si Anti Sera.
Anti Sera ku baax la.
Macha Allah.
Amul morom.
Dëgg la.
Yàgg naa fi.
Ndeysaan.
Am naa fi 30 years si moom.
Ndeysaan.
Xale yëpp fii lañ juddu.
Dëgg la.
Bàyyee ko xale yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Baax la.
Macha Allah, macha Allah.
Moom it bàyyi ñaar ñaar koo demee de, kenn mënut a def baax.
Wallaay, wallaay.
Dafa gaaw ma gaaw.
Dëgg la.
Moom it am na fu ma féete, yal na ko fa Yàlla féete.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbana.
Yal na toog ba lekk njëriñi xale yi.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbana.
Ndeysaan, yal na toog ba lekk njëriñi xale yi.
Amiin yaa rabbi.
Man xaw ma dara ci suma néeg bi.
Ndeysaan.
Dara laa fi xamut.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi naa ko Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, Anti Sera, lii daw na yaram, bu waxee ba rongoñam yi rot, lii daw na yaram. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Wax na dëgg, ndax mag lii laa dee wax rek, mag buggu xamul dara lu dul ku ko téye ak ku ko jàpp ak ku ko kafal ak ku ko réyal ak ku ko jàppale. Lii dafa neex. Ndeysaan, ñu ñëw fekk muy kaf-kaf bu rafet bi. Ndeysaan, kii jógee fi mu jógee, yaayam jur ko fa mu ko war a juree, mu ñëw ba dajeeg moom muy mag mu baax mu téye ko. Kon xam nga ne bu rongoñam rotee ci Neene la, waaye Neene yal na fi yàgg lool, yal ngeen yàgg ànd lool te ànd ak wér. Anti Sera, ñu bëggoon rek nga wax tuuti rek, ndax ñu ngi woon ci njeexantel gi, waaye mag lu mu def rek baax na. Yow loo bëgg a def ak loo wàññi te def rek baax na. Ndeysaan, ndeysaan, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ñu bëggoon rek nga waxal ñu tuuti rek ci ñi dee dëkk ak seen jànqa yi di liggéey ak ñoom. Nga boole ko si tëjin bi. Waaw, wax ko nooy tëjee rek, boole ko ci noonu tëjee ko. Ndeysaan, masa bayal masa.
Gis ngeen di woon mi naan sax man bugguma ko.
Waaw, dañ moo tax may la ki lay
Man helping hand laa ko ooyee.
Dëgg la.
Ki laa jàppale.
Dëgg la.
Am na ku musa taxaw fii ne xaw ma kan mbindaan rek la. Du ma tudd turam. Waaw. Dama dégg Ma taxaw, maa ngi jógee marché boutique, ma ne ko mbindaan rek la.
Dëgg la. Waaw.
Ma ne ko man de suma jànq bi du mbindaan rek, ndaxte man gis nga man.
Waaw.
Dama liggéey.
Dëgg la.
Liggéey, liggéey, liggéey Afro Atlantic, liggéey, liggéey ba contract ba jeex, ma liggéey British High Commission. Fa laa retire. Waaye dama daan gis suñoo bind ñu ne yow civil servant. Civil servant nag mooy mbindaan bu civilisé. Ma ne ko man ci suma bopp mbindaani tubaab laa woon.
Dëgg la.
Office ba sax mbindaan nga.
Dëgg la.
Waaye dafa am, dëgg la, nit ñi amuñ. Am na mbindaan yoo xam ne, jànqa yoo xam ne serious suñ ci seen liggéey. Waaye am na missus yoo xam ne suñ dee yee dinañ ko layoo Yàlla ndik seen mbindaan.
Waaw, waaw.
Yow su mbindaan mi tojee gobelet nga fayeeku ko. Yow su mbindaan mi liggéeyee ba weer dee, on the 7 mu ne la suma xaalis, nga ne ko jot rek mu ma xaalis. Yow soo toogee lu neex, nga jël ko booba nga jox ko mbindaan, mbooli mbindaan. Xam nga ne man añuma.
Ndeysaan.
Añuma fii.
Ndeysaan.
Yakka na.
Ndeysaan.
Bugguma xam, leena rek laa bugga. Boppi jën, buñ ma ko laalal. Yaxi yàppa, buñ ma ko laalal. Bifteck nañ jël, geen ya tilla ya.
Waaw.
Bugguma xam.
Kon ñu niti mocaat.
Dama ñëw rek ne Albert, did you eat lunch? Mu ne waaw.
Ndeysaan.
Cuuraay bi ñu doon wax, dama ñëw, dama dem ca taal ba rek ma tiba xal.
Ndeysaan.
Neene tooga na ñaari tooga ci nga war a ñibbi Fajikunda.
Dëgg la. Dëgg la.
Nañ jël na gën suñ boppa. Niñ def suñ boppa, ñu def ko ñii. Ñii nit lañaa. Ceekat suñ leen amul jooy.
Billahi.
Ak luñ bon bon bon, we need them. Ce dañoo daan seen doole.
Wallahi ndeysaan.
Dañoo daan seen doole.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne, billaay su leen Yàlla jàppee, duñ gis arjana.
Dëgg la.
Man de suma doom yi mi naan yi suma set.
Ndeysaan.
Yow nga ne Seera sa xarit la. Seera jël na bi jël doomi Neene bi Seera last week lañ ko yóbbu. Ñu ne ajuma laa ñëw gisuma ko.
Dëgg la.
Yóbbu na walis ba dem.
Dëgg la.
Doomam bu jigéen mu nga ca suma doom bu góor.
Dëgg la, ndeysaan.
Dem ne dafa tay na lockdown dem na.
Dëgg la.
Booy, magama fi des.
Dëgg la, dëgg la.
Man bugguma xam lu ñëw ndiwu. Su ma tegee xaalis mburu bi fii, am na koo xam ne tàppalappa la bugga. Foog naa ne su ñëwee moom sweet bread la bugga. Man côté mburu laa I don't want to know.
bugga. Billaay, àddina nii la sax. Àddina nii la.
I don't want to know.
Waaw.
Nga def leen ni nga def sa bopp ak sa doom ak sa sët.
yi
Billaay, you will see it. Man de, man wax naa Yàlla jërëjëf. Man li ma def yëpp Yàlla won na ma ko, gis naa ko.
Macha Allah.
Kii mooy Neene ak kon nag yéen mi amee mbindaan di leen toroxal. Ah, Bàyyi leen xel de, mbindaan nit la de.
Dëgg la.
Nit la de.
Nit la kay.
Yow civil servant nga, yow da ngaa liggéey ñuy laa fay.
Waaw.
Yow ci sa bopp yow mbindaan nga.
Waaw.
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 Loolu rek laa am pour wax.
Dëgg la, dëgg la. Ñu la loolu la bëgg rek nga wax ñu looy tëjee ak koy nuyu rek, ndax fi mu nekk nii time bi.
Xaaral ma jéem rek, su ma fi buggee nuyoo tey fii ngeen a
Déedéet, booy da ngaa oyofal rek, oyofal rek. Yow yaay suma xarit, oyofaral rek.
Maa ngi nuyu waa koñ bi. Ñu ne dëkkandoo jàmm ci gën, bés du ñàkk.
Waaw.
Doore ko ci ñoom Ayda ba, ñoom Are Damfa, ñoom Aji Seen. Loolu su ma limee juum. Ma ne compagnie ñu ni neen gi laa wax.
Waaw, waaw.
Ëllëg la suñ takka gi.
Waaw.
Dañ am takka ëllëg.
Dëgg la.
Ayu ñang. Ñu ngi ca xooli ba yëf ya.
Kay, aha kay.
Dimanche dañ am takka.
Noo gisee suma sanse bi tey?
Ah, ma laaj naa la ba nga wax ma ki ko ñëw di.
Koole ko ñaw.
Koole kuy Koole?
Koole suma Koole ñaw ñaw bu rafet.
Koole naka?
Bu bi Koole, Koole, Koole Diouf.
Fu mu dëkk?
Ma ne ko Koole, Koole, Koole ñaw ñaw bu rafet bi.
Koole, waaye du ci ñaw bi, ah.
Ah?
Du ci ñaw bi de.
Madame Touré la.
Ah, cam. Nuyu naa ñëpp daal. Su ma limee rek Di leen ndokkale.
Macha Allah, macha Allah. Dëgg la.
Di leen wax jërëjëf. Mbaa ngeen baal ma àq nag, wax neexut, waxuma kenn. Dama doon advice rek.
Waaw, dëgg la.
Te soo bëggee wax dëgg moom.
Waaw.
Dëgg kaani la.
Dëgg la.
Lii pour ñun ñëpp la.
Dëgg la.
Coronavirus nag, yal na fi jóg.
Amin.
Na dama.
Amin.
Xam nga su fi jógee dafa dem feneen.
Waaw.
Na dama.
Amin.
Dama, dama, dama. Dem ca diggi géej.
Na dama.
Waaw.
Na dama.
Nañu nekk ci suñu
Suma xale yi nag tey yéen a ngi toog, waaye tey am na ku leen daan. Fi mu nekk mënuñoo def, dañoo ree rek. Man tey Waaw, waaw,
Musuñu dégg corona dama. Corona yal na fi jóg, yal na fi jóg. Ma ne du fi jóg. Su fi jógee fu corona jëm? Xay, xay. Du jóg, du dem. Dafay dama.
Fa tubaar fakàlla, macha Allah. Suma xale yi tey xoolal, mënuñoo.
Maa ngi nuyu Fatou Touré.
Ah kay, waaw, suma kooku jar naa nuyu. Suma chérie. Suma chérie.
Xamuma nag, waaye suma star la ca Gamtel ba mu liggéey ba
Noonu la yàgg a mel, ñëpp saa yi ñëpp la.
Ca Gamtel. Maa ngi boobu ba li fi nangu ma sa, maa ngi jënd newspaper, mu ngi just pass exam.
Ndeysaan.
With flying colors, ñuy bindaal li mu pass. Waaw, bu wax kay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi ko nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Aunty Sera, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lii neex na ma ndax man tey fii dama fee ñëwaat. Ndax lu jaaxal suma xale yi tey, moom laa am ba suma xale yi tey.
Soo mënta ñëw nga oo ma, ma ñëw.
Déedéet, man bul war yow, man Man damaa ñëwaat.
maa la gën a am jot.
Suma xale yi mënuñoo tëgg, mënuñoo def dara.
Yaa ngi nii ñaw bi nag ku ko soxla ku ne téléphone Sera wax ko li fi xew yëpp tey.
Aha kay, aha kay. Ñaw bu rafet bu silwiise bi, ku ko soxla rek nga tëgg Kole mi nga xam ne suma waa jooju nga xam ne mu ngi ca boori Kootu, ca boori Fayamaan ba, kenn du moom. Moom yu baax yi laa def boole ko ak xeeb. Ba pare am respect dal, am personnalité, boo àggee mu wax welcome la, welcome bu rafet, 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 fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ndeysaan, bugg ay clientam yi, lu mu am si lu rafet daf laa kool ne la lii laa am. Kole kenn du moom. Maa ngi faa jaar rek di la gërëm suma waa jooju nga xam ne yaa maa jox mees yu baax a baax yi di ma ko jox. Fa tubaar fa kàlla, bii nag moom du moom, du Kole, waaye moo maa jox mees yi léegi léegi, pare ñawal ma ñaw bu jekk bu silvissé bii. Kole kenn du moom. Ku soxla nombe Kole bi rek di nga ko am si 740 9751, 740 9751. Ñu ñëw ci make-up bu rafet bu silvissé bii nga xam ne suma doom jooju nga xam ne kenn du moom, muy Safi Sekka. Moom maa make-up yu baax yi, ba pare kawar gi nga gis ni tey moom moo ko génnee, moom Safi Sekka moomu noonu moo am kawar yi di ko jaay. Maa ngi leen ku bugga si kawar yu baax yu rafet yi rek nga tëgg Safi Sekka ak make-up bi nga xam naka la suma make-up mel, Aunty Sera.
Yaa ngi takk nga ne la.
Macha Allah, macha Allah, Aunty Sera laay
wut. Demee sax day leer. Day leer.
Aunty Sera, bilaay.
Suube bi bëggul lëndëm.
Nay leer, macha Allah, macha Allah. Safi, suma doom jooju nga xam ne Safi Sekka moom nga xam ne moom maa make-up yu baax yooyu noonu nga xam ne bagaasam yi baax nañ, moo lem lu mu am bitim réew laa jógee, mu pare déggal ko ndeysaan, bu la tegee make-up bi nga xam ne da ngaa jëkk foo dugg di nes nesi comme li Aunty Sera wax rek. Macha Allah, macha Allah, ak mi ak besam bu baax Macha Allah, macha Allah.
bu rafet bi.
Ku soxla nomba bi nga xam ne Safi Sekka moomu noonu, da ngaa def si 729 4283, 729 4283. Ku soxla nomba boobu noonu fa tubaar fa kàlla, macha Allah. May ñëw rek suma xale yi nga xam ne ñoom laa yàgg àndal, waaye tey dama kontaan na, tey dafa am ñu xoj suma xale yi. Suma xale yi amuñ respect, waaye Aunty Sera, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati. Yàlla la Yàlla defal jaama. Tey dafa am ñu xoj suma xale yi ba mënuñoo tëgga. Tey dañoo xulli seen bët yi, ni ma toogee nii dañ xulli seen bët yi di xool Aunty Sera. Mënuñoo def dara, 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 tëgga sax mënuñ ko. Aha kay, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dundal loo dunda doy, sa dunda am na njëriñ. May leen a jaare di gërëm Pape. Pape tey moom dama kontaan ndax tey dafa am ku la xoj, yaa caat. Kontaan naa lool, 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 lool. Di fa nuyu suma waa jooju nga xam, suma xale yi nga xam ne mooy suma taaw di, naka lañ ko waxatee, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, suma njaago boobu noonu di Marie Thérèse, ma jaare ma nuyu wàlle njaago yëpp. Moom suma xarit la, suma doom la, ba pare xale bu baax la ndeysaan ci kër gi, ak suma caat bi nga xam ne mu ngi nii toog.
Caat xoli yaayam ku ko laal xol ba Caat xoli yaayam ku ko laal xol ba yëngu.
ndeysaan, naka lañ ko wax? Fa tubaar fa kàlla, macha Allah.
Di nuyu suma càmmiñ yu baax a baax yi taxaw nii. Yàlla Yàlla laf cat, li duuf si nag li xëjul si cin li. Ñun luñ soo am lii, lii musuñ koo am. Yéen a ngi toog waaye xoolal, luy doy dafa doy. Kanifing a ngee wàcca. Yéen a ngi toog waaye ñëw leen dimbale ma. Kanifing a ngee wàcca. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla aar réew mi, sàmm réew mi, sutura réew mi. Moo leen lu di yëngu rek, Yàlla si Yàlla def jàmm. May jaar noonu di nuyu ko nga xam ne mooy madame Ly, nekk noonu ca Seattle. Waaw, fa tubaar fa kàlla, masàllaa, ak doomi ndeyam jooju nga xam ne ñun ñaar ñoo bokk maam. Ngeen am loo leen def barki Démboo Njaay, foofu rek laay em. Waaw, fa tubaar fa kàlla, waaye lii li ko waral may ko wax ndax programme bi moo waral ñu def loolu. Kon su loolu xewee war nañ ko mun a saraxta tuuti rek pour won ko si, waaye li ngeen def noonu, man xam naa yéen xam ngeen, te la ngeen def noonu, fa tubaar fa kàlla, masàllaa, seeni borom jot nañ ko te ñu ngi leen a ñaanal. Kon yal na Yàlla nangu ñaan. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne suma rakk jooju nga xam ne muy Save My Life, Séeri Alaaji Boy Kacam Faal mi nga xam ne kenn du yow ci man, yaa ngi noonu toog, waaye fu ma jaar nuyu la, yaayi Boy Boy ak sa yaay ju baax jooju noonu, fa tubaar fa kàlla, masàllaa, muy yaaya Maam Fatou Khady Fall ak Baay, yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu. Kacam Fall suma waa ji, Séeri Alaaji Boy ba, Alaaji Boy baaxkat boobu, kenn du yow, bi nga xam ne ku ñëw sa kër ndeysaan nga teral ko, doomi ndey Fay Biram Séeri Koddu, kenn du yow ndeysaan, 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 fa tubaar fa kàlla, masàllaa. Yaa jali Séeri Bekaay Kayta, gis nga li Safi def tey, rafet na, rafet na, rafet na. Ndeysaan, li la tënk mooy li Bekaay nekk fii, waaye ba léegi yëpp a ngi rafet. Ndax xam nga yaay suma rakk, yow xam naa la. Ndeysaan, maa ngi nii toog, waaye xam naa ne nekkula fi, waaye xel maa ngi fii. Ndax fa tubaar fa kàlla, masàllaa, gis naa ci yow lu bëree bëri, ndax fu ma dugga rek ba place suñu jëkkër ji di ñëw, yaa ma daan yóbbu. Yow jaajale, dundal loo dundal, sa dunda bi am na njëriñ. Yàlla def jàmm si ñëpp, sutura ñëpp. May fay jaay di nuyu suma xarit boobu noonu nga xam ne ñu nga Jeynaba Camara, Jeynaba Camara, nu ma jóg di la nuyu, ndax programme bu jëree rek nga jóg di seetaan, di kool nit ñi, dugal leen, dugal leen, di nuyuwaat suma rakk yooyu nga xam ne ndeysaan, ndeysaan, mooy Maam Paul Aysatu, ndeysaan, Aysatu doomi ndey Seme Kajaane yooyu noonu, ñoom Ibi, may jaaraat di leen jaar, di leen masawu, ndax xam nga yéen fi mu nekk nii, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli, Yàlla def jàmm ci ñëpp, Yàlla sutura ñëpp, aar réew mi, sàmm réew mi, moo la si lu di yëngu rek, yal na la Yàlla defal jàmm. Tey Suubee bi la woon, Suubee bi rek ak Kër Fatou rek, ñu ngi woon fii si Kanifing seeti Anti Sera. Wasalaam, ba beneen yoon. Tegal leen nag Anti Sera fecca nag, loolu laa bugga. Anti Sera rek, waaw. Ñoo ngi nii. Anti Sera, Anti Sera, Anti Sera ne waaw, walaay kenn bañu ko.
Be walaay kenn bañu ma ne. Be walaay kenn bañu ma.
Ana ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii, ñoo ngi nii.
Waaw, waaw. Waaw. Anti yegsi na. Ay waay. Anti yegsi na. Anti yegsi na.
Cas, ay, ay, cas, ay, ay, cas, ay, ay, cas. Jërëjëf.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Cheapest phone in the Gambia, Afriphone, is back in a brand new style. Africell, the biggest and the best GSM operator in the Gambia, is setting trends once again.
Get an Afriphone for 350 dalasis only and receive 1 hour of free talk time spread over 3 months.
350 dalasis only, you can get a dual SIM phone with a wireless FM radio, memory card slot, internet access, long-lasting battery, and 1 hour of free talk time.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Africell is setting trends once again. I'm sure you still love WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, and Viber. Your favorite GSM operator, Africell, knows this. That's why you can now enjoy more at the same price. Activate the social media bundle and be online for 24 hours for 10 dalasis only.
Hello! Activate the social media bundle for 10 dalasis only and receive 40 megabytes.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Allo, salaamaaleykum.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us.
We're gonna do, awesome, awesome, awesome. So we're gonna do a telemedicine session. Okay, get the supplies ready. We'll get the cartridges ready. We'll get a kit ready.
Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results.
Hi, Kumba. Our nurse team got it from here. Guys, could we go ahead and take her vitals, her blood pressure, and her blood sugar?
With our proprietary cloud-based electronic health record system, Augusta, our telemedicine services now allow for a fully integrated health system that provides a personalized medical encounter, removing access barriers, fostering continuity of care, and providing positive health outcomes. Our local and international doctors can formulate treatment plans executed by our highly skilled nurses while leveraging the expertise of highly trained doctors of pharmacy to optimize medication therapy. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle to ensure our patients receive the best care to rapidly improve their quality of life. Since its inception in 2015, IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery in the West African sub-region and other parts of the continent. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services due to a lack of facilities. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Ɲiŋ la domoroo ka diyaa le.
Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le. Niŋ n be domoroo ke la jaŋ
ne. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo to number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
bee, i si a futandi i ma. Nte fanaŋ jaŋ ne mu yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ.
A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, maanaam bu dee da nga am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba laka xum. Éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skincare Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon that classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.
Love, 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 love like fire.